لك الفن يا مولاي يا سيد الورى، عليك سلام الله. لا أنت إمام الرسل قد جاء أنه فلا خوف في الإسلام. لك الفن يا مولاي يا سيد الورى، عليك سلام الله. لا أنت إمام الرسل قد جاء.
Gabas la faa julli mbaa muy nag ba waxtu di dem. Sëriñ Jiili Mbàkke sa maam diirab 7 at lanu yóbbu Ahmadul Xadim te mas la faat julli mbaa muy nag ba waxtu di dem. Diirab 7 at lanu yóbbu Ahmaduna muy jàng Qur'aan di sotti laaya yaa ci fiqam. Diirab 7 at sama lu mu ko fexel mu na sax ñu daal di koy indiwaat mu ñibbisee ki ndamam. L'islam ji daal di jógaat tey bég ci ñëw gi Bamba ñëw wut ko ci mbooloo yi naan way sama ndey fu mu jëm. Ku Yàlla rek ku ñoroon nangul ko nangu gu wér. Maami Sëriñ Jiili Mbàkke mooy xalifa boroomam jiite ñépp ñi xam. Sëriñ bu mag yàgg naa am waaye nag la te woon sëriñ bu baaxalu nit ba kenn du moy ci xelam. Mul gi nag bam sosoo ba léegi yéen a ngi wax te wax ji ñëw gën a yees cam gi murit ku ko xam. Am na waxu am na ko wax waa këram këri lépp Cheikh Ibrahima Fall ñibbisiwul géej gëm demoon ca la des ndax bañ ñu xàcc di dem. Am na ko wax waa këram kafe murit yi gënul ndax danu cee def njabar képp ku naan di nga gëm. Am na ko wax ne jigéen lu mu galle galle te bon juróom murit waru koo të ndaxte mook dafa yam. Jasaaka yaa xelu fi Ibrahima mawlaaka ku sopp maami Sëriñ Jiili Mbàkke def leen nii ñu màggal Seexuna Xaadim. Jasaaka yaa xelu fi Ibrahima mawlaaka xaliyal jasa wal munaada rayka awlaaka. Ma way ki fab ab yaram lal géej te julli mu mat te bax lewut xam lewut xiblaak sëriñ saangi budul ko nag sama am Afrique yépp jaamu xërëm mbaa sax nu faatu nee leen ko maam yaa ngi. Ku dem ba jeewal te jeeloo leen na jaalewu ne mbokkam du seen mappandoo nee leen ko maam yaa ngi. Maa yomba yombuta dem am ndam lu sell di kaat. Sëñ Jiili Mbàkke samaam ja rekk ka fa dem am ndam lu sell di kaat. Ku dem ba daw mi te dam moo fa xoola fa ñoo lu dul sëriñ bu mag bi nee leen ko maam yaa ngi. Ku ñam li Seex Bamba ñam jam jam yi jam yaramam mbaa sax mu faatu ku naw sëmbal tubaab baa ngi. Ku dul gouverneur gouverneur jaaxle naa ki dagam moo wax na nan delluwaat njaareem dëkkam baa ngi. Nu del si njaareem daa di wax ne waa réew mi yéen ci des noonam yi dal di jógaat ñoom ñépp nag lëkkaloo ànd ak tubaab bi lu waay xam wax ko dof yaaga. Keroog ba nu wootee ca Ndar gaayay tampe ba mu des samaam ji man ci góor ñi moom du tampe. Keroog bu dul woon ak ki man ci góor ñee tampe ya daj jëf leen nii ñu màggal maami Sëriñ Jiili Mbàkke. Keroog bu dul woon ak maami Sëriñ Jiili Mbàkke tampe ya daj Bamba di baayam góor ña. Keroog ku tampe am nga lef ci xaalis ak suukar yi daa di daw dellu sa kër. Am nañu naa ñu siñe fii dem sunu kër ndax siñe fii du yàq foofa sunu jëf. Ku dem ba sa kër xam na ngay def. Fekkoon na booba xaadi mooy fukkeel ba waaye moo def la tax ñu dal di leen ba. Daa jillu naa leen maa ci sës laaj leen ma man maa waral ngeen di wisit gis ngeen ma. Sëñ Jili Mbàkke yàlla nga fi yàgg te wér.
Montre bii ma takk, sëñ Jili Mbàkke moo ma ko jox ca màggal ak Kazu Rajab. Keroog bi ma ko takkee ba léegi, lu ma wax day saf nit ñi, lépp day saf nit ñi. Te maa ngi sant Sëñ Tuubaa ak maam Cheikh Ibrahima Fall mi ma yaakaar bu baax, di ko ñaanal mu yàgg te wér. Sëriñ bi, yal na la Yàlla musal ci àddunaay passi. Passi boo ko dee tàmbalee di màcc day neex, waaye boo demee ba ca biir day naqari. Yal na la ci Yàlla musal. Yàlla nga egg néew yoon egg. Yal na la Yàlla defal tawfeex. Dañuy wax Sëñ Tuubaa la mu wax Sëñ Bay Jaxate rek ne ko ay wax du jeex, waaye nun ma wax nan la kem la nu man. Ñu ngi jéggalu.
Jërëjëf Sëriñ Babacar Guèye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mbokk yi, ginnaaw buñ sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a tedd, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di sant Yàlla ci xeeti cant yépp, muy cantuk xol ak cantuk wax ak cantuk jëf. Moom mi nga xam ne ci kattanam ak mbaaxam lañu may ñu fekke laylatul xadri gi jàll, te ci biir fekke gi am na ñoo xam ne fekke woon nañ ko te wuute ko. Ñuy ñaan suñu Boroom tabaraka wa taala defal leen njëggal fa ñu nekk. Am ñoo xam ne fekke woon nañ ko te wuute ko, te seenug wuute mën a doon ay jafe-jafe addina wala ay njàqare wala lu mel ne ay fitna wala ya ca aju. Ñi ñaan suñu Boroom fëgg seen bopp. Ñi ko wuute te tawat waral ko, ñi ñaan Yàlla, Yàlla wéral leen. Mu mel ne kaddu yiñ ci bëgg a sànni, sëriñ bi moo digle ñu sànni ko ci, mu aju ci ak muñ. Ndax ku ne xam na ne jamono jafe-jafe yi bari na, bëgg-bëgg yi bari na, fitna yi bari na, njàqare yi bari na, waaye li mën a dimbale ab jullit mooy ak muñ. Ndax buur bi subhanahu wa taala, 90 turam yi ak juróom-ñeent, boo ko tàmbalee ci huwa Allahu alladi la ilaha illa huwa, jàlle ci arrahman, arrahim, almalik, alqudus, assalaam, ba fa tur yi jeexee mooy assabuuru. Kon Yàlla muñaa kon bi la tuddee boppam foofu. Tur wu nekk ci turam yi melo la, waaye tur yim jeexalee ay turam mooy am muñaa kon. Kon ab jullit li koy may dara, li sëñ bi wax ne nañ ko wax, mooy ñu tënk ci num gën a gàttee ci ak muñ, ngir njariñ yi nga xam ne moo ci nekk. Ku ne xam ne ne yonent Yàlla Aadama alayhi salaatu wasalaam, bi nga xamee ne ma nga biir àjjana moo Xawaa di fa dund, Yàlla dafa leen wax ne leen: li ma leen doon tere day, su ngeen ko bàyyi woon ba muñ ko ba laaloo leen ko, kon da ngeen di nekk ay malaayika wala ngeen sax aljana. Kon nga gis importance bi nga xam ne moom la muñ am. Boo demee ci Iblis, bi Yàlla waxee malaayika yi ne leen: wa iz qulna lil malaikati usjudu li aadama fa sajadu illa iblisa aba wastakbara wa kaana min al kafirin. Ñàkk a mën a muñ ak topp Yàlla moo tax bi mu ne sujjootal leen Aadama, ñëpp sujjoot. Iblis dafa lànk ne du sujjoot. La ko def mooy ñàkk a mën a muñ li nga xam ne moom la ko Yàlla digal. Kon loolee moo tax Yàlla tëkk ko, wax ko ne ko da nga dem sawara. Kon yooyu yëpp nag, buñ ko dajalee, dañuy gis ne ab jullit bokk na ci li muy defaree ak dundam mooy muñ. Lépp loo xam ne nit am na ko ci kaw suuf, dafa muñ doog koo am. Ku jël Cheikh Ahmad Bamba radiallahu anhu, xam ne dundam gépp dafa fees dell ak i coona ak ay fitna ak ay tiis, te mu wét ci lool, waaye lim ko jeexalee lépp mooy muñ. Te am muñkat mooy koo xam ne buñ ko tooñee mu mën a jéggale. Moo tax bi mu demee ba nga xam ne dellu si na, dafa wax ne mbooleem ñi ma doon fitnaal jéggal naa leen te Yàlla tax. Kon dafay mel ne ki nga xam ne ak muñ dafa nekk ci xolam, bu boobaa dafay teqalikoog li ñu tuddee kañaan ak yi ni mel. Waaye tam yërmande Yàlla ak njëg ak yërmande Yàlla ak ñeewante day daal di nekk ci xolam. Kon nga xam ne kon muñ mooy ngàndaayu jullit.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne mi ngi ci biir xunt mi mook Abu Bakrin, dane pëkk pëkk Abu Bakar ne ko bul tiit, ndax Yàlla ànd na ak ñun, ndax inna Allaha maana wallahu maa sabirin. Kon Yàlla ñim àndal mooy ñi nga xam ne ñooy muñkat yi. Kon nga xam ne kon diine lislaam li ko taxawal ak li ko tabax lépp muñ la, ndax Yàlla mi ngi wax ci Alquran ne in yakun minkum ishruna sabiruna yaxlibu mi atayni. Nee na 100 jullit wala 20 jullit yoo xam ne ay muñkat lañ, mën nañoo not 200 yéefar yoo xam ne nekkuñu ay muñkat. Kon bokk yi, sëriñ bi mi ngi soññeewaat ci ak muñ ci biir néegu sëy yi, di soññee ak muñ ci liggéeyukaay yi, di soññee ak muñ ci yàqule, di soññee ak muñ ci ñàkk, di soññee ci ak muñ ci fitna. Ndax Alquran moo wax ne wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juuxi wa naqsin min al amwali wal anfusi wa samaraati wa basiri sabirin. Yéen ñi gëm Yàlla topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, danañ leen nattu ci dara ci ak ragal, danañ leen nattu ci ak aw xiif, danañ leen natt ci ak wàññeeku, mooy lu mel ne faatu leeg yu ni mel, danañ leen nattu ci ñàkk nawet wala ñàkk ab dund. Waaye bu boobaa la ngeen di def ba suñ borom gërëm seenu nekkin mooy ngeen rafetal seenu muñ. Kon daal loolu la sëriñ bi waxoon ne nañ ko jottali, bëggoon nañ mu gën a yaatu def ko ab tem, waaye waxtu yu moo xat moo tax ñu tënk rek di sant ñëpp, di ñaanal sëriñ bi mu yàgg fi, ndax ni ko ñi doon wax waxee rek moom noonu la mel. Ku ne xam na ne Cheikh Salih Mbacké radiallahu anhu muñkat bu mag la woon, boo xam ne ay melokaanam ak i meloom muñ bokkoon na ci. Ci koo xam ne fréquenté nga ko wala nga gis te sëriñ bii digle ñu waxtaan ci muñ, moom mii jaar na ci loxoy Cheikh Salih Mbacké. Te Cheikh Salih Mbacké da nga koy tudd tudd Sëñ Tuubaa, kon kenn doxul diggante Cheikh Salih ak Sëñ Tuubaa, te moom mi jaar na ci. Kon lii mu digle ne nañ ci tënk muy ak muñ, nañ ko def ab yóbbul boo xam ne yóbbul bu am solo la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne muñ mooy genn wàllu ngëm Yàlla. Ndax nit balaa mën a jaamu Yàlla day fekk mu muñ leneen lu nekkoon lu dul lool. Ndax munuloo koor te muñoo xiif, munuloo julli te muñoo la nga nekkoon ba julli jotee, munoo joxe sa alal te muñuloo ak nay, munoo aj Màkka te muñuloo génne sa alal ak dépassé ak dund ci. Kon xeeti jaamu Yàlla yépp lii tax nit ki mën ko def mooy muñ. Bu fekkee nag suñu wàllu jigéen ñi ci kër yi, li nga xam ne mooy maye barke, sëriñ bi nee na bokk na ci ak muñ. Ndax ku ne xam ne ne soxna Asta Waalo mi nga xam ne moo jur soxna Jaara nekkoon na ab muñkat bu mag, ndax fee mu dëkk ca naawel la ko fa yóbbu woon mooy muñ, mooy xareb jullit yi ak ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon di ceddo yi, dem giñ demoon foofu moo ko yóbbu foofu. Te wax nañ ne nekkoon na ab jàngalekatu alquran, nekkoon ab jaamukatu Yàlla. Kon kooka muñkat la woon. Muñkat googa nag mën naa waral dikku soxna Jaara. Soxna Jaara ku ne xam ne ne muñkat la woon bu mag ci biir néegu sëyam ak topp borom këram. Ndax waykat ba ma ngay wax ne mas naa jël aw semmiñ di xar gaalam, ndekete booba day bëgg a tàngal café bégal sëriñam. Kon kooku doy na sëkk exemple. Ñun bu ñuy roy muñkat wala wutkatu lu baax, waruñu ko wuti ci naar yi, waruñu ko wuti ci tubaab yi. Doy na sëkk ñi nga xam ne jege nañu la, jege nañu te seeni doom biñ fi jógee léegi yàggut, matugut 100 at, ñuy roy ci ñoom. Ku ne xam ne ne lépp loo xam ne jigéen ji nekk ci biir néegu sëyam mun na ko wala mu liggéey ko, loolu njariñ lay doon loo xam ne mën naa jël soxna Jaara moom def ko référence ci kanamam. Kon mu mel ne ñu ngi guddal te liñ ci bëggoon a wax ëpp na loolu, ndax tem la woon waaye waxtu wee xat, ñu jox sëriñ bi rek mu mottali li nga xam ne moom lañ doon tënk ci loolu. Lu ci jub ci baaxu buur bi subhanahu wa taala la, lu ci dëng ci matadik doomu aadama la. Wa dakkir fa inna dikra tanfaul muminina.
ويولى كل العالم أنتم يا روزة لله من سم وهم ينكز في الأذن البكام إني لا مدور بل
له في البر والبحر والواسع الحكم. أدعو وكريم لا يخيبني بإذن منه تأتي قلبي الإكام. وهو الذي كونه لليوم فرعني وأنفع
Ndax waxtaanam, képp ku ko teewlu ku ne, di nga ci jële lu la jëriñ àdduna, jële ci lu la jëriñ àllaaxira. Loolu nag li ñu koy may mooy suñu Yàlla dimbalee ba mu ñëw toog, ñu ubbi suñuy nopp ak suñu xel, déglu ko taataan bu wér, luñ fi jëlee muy suñu njëriñ àdduna ak àllaaxira. Kon bismillah Mbàkke.
Ok, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبيه الكريم. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi yëkkati kàddu nuyoo di sàkku it ak teewlu, sàkku ñu teew li may wax. Kàddu nuyoo boobu ci jiital Cheikh Mouhamadou Mountakha, ñaan Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko. Waaye di nuyu daayira Nuuru Daarayni. Nuyoo boobu it ma di ci jiital sama bopp, ndax man kenn la ci biir Nuuru Daarayni. Ginnaaw bi ma génnee, mu nuyu suñu daam jëwriñ mi ak soxna Ndey Jaw ak mboolem soxna yi nga xam ne ñu ngi ànd ak ñoom liggéey bi. Kàddu yi cant rek lay doon, di sant Yàlla fekk gi ñu ko fekkee loo waat, di sant ci Yàlla ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam yi nga xam ne moo ñu baaxe xéewalu Laylatul Qadr, waaye di sant ci gërëm Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul ñu nu baaxe xasida yi ak defin wi ak nattal ñu bis bi bañ mën di ko jàpp. Kàddu yi du gudd, sant rek lay doon, sant daay Nuuru Daarayni bu baax ci taxawaay bi. Liggéey bi rëy na, te bu muy tàmbali, fàttali ko tàmbali ga, xam nga ne lii ñaan gu nangu am na ci yokku na bu wér, ndax loo xam ne dañ koy tàmbali ci mbedd bi lañ ko tàmbali ànd ak taw bi, mu dem ba egsi fii tey. Dañuy ñaan Yàlla mu xeb dolli, ñaan Yàlla mu yokk, tey ñaan Yàlla it mu gën nu dimbali ci sellal gi. Jëf balaa am njëriñ dañ koy jëf rek Yàlla tax. Mboolem lu nit di tudd ne defal naa ko ko, Yàlla rek tax na ko wax gam koy waxee gënalu ma sax rek. Xam ne dañuy jàpp ne sama bànneex mi ngi ci, waaye gënalu ma. Mu bëgg rek mu doon loo xam ne ci Yàlla lay, ci man lay bàyyi ko dellu ci Yàlla, jóge ci Yàlla, Yàlla ko ko soob, loolu moo ci gënal. Waaye nekk léegi sax du ma gënal. Kon nañuy gën a sellalaat bu baax jëf yi. Képp ku sonn fii, ku toqal aw ñaq, na ko yéene def ngir jëm Yàlla, def ko ngir jëm yonent bi, def ko ngir liggéey Sëriñ Tuubaa, ndax loolu rek am njëriñ. Jëf ba jëf jeex, jëf jë nga def ngir Yàlla rek ca am njëriñ. Jëf jë nga def ngir Sëriñ Tuubaa rek kay tax Sëriñ Tuubaa gërëm ko. Kon nañu sellal bu baax jëf, Yàlla ñu suñu borom dimbali. Di sant bu baax nag suñu Alaaji bi ma àndal, ci suma doomi ndey, ci suma dëkkandoo. Yàlla daa def taw feex ma sañ ci Ndindi. Ba ma sañ ci Ndindi, moom mi moom ma tegtal bërëb bi, dox ca lool, sonn ca. Bi muy ñëw moo ko ñu ànd nga def fi waxtaan bi. Muy sama soppe, di sama xarit, di sama lépp. Sant bu baax ci kàddu yi. Bëggoon na mu gën a yaatu, waaye waxtu bi moo xat. Waaye wax ju baax moom, benn baat bu am njëriñ ndax suñu borom xeeb ko. Alxuraan bi muy wàcc, am na aaya yoo xam ne baat la wàccee, baat. Xayra uli darar, benn baat boobu moo wàcc ci Alxuraan. Am suñu borom xeebul sax ab baat, baat bu baax. Kon loolu rek moo ci am solo. Ñu sax ci góorgóorlu, sax ci jaamu Yàlla, sax ci liggéey Sëriñ Tuubaa, te doon ay taalibe, te bañ doon tàkk, doon ay sëriñ, te bañ doon ko loolu benn njëriñ. Ñu sax ci doon ay murit, ñu liggéey sëriñ bi, doon ay jaam, di jaamu Yàlla. Suñu Suhaybu bu daa wax ne murit ba gën ci murit yi, murit ba gën ci murit yi, ñu tekk di ko déglu. Mu ne mooy murit bi yor ngëmu Cheikh Ibrahima Fall te yor diine si Mbàkke Buso. Wax na loolu moom moo gën ci murit yi. Kon ñu góorgóorlu bu baax suñu diggante ak sëriñ bi, góorgóorlu bu baax suñu diggante ak lislaam bi, waaye di góorgóorlu bu baax ci muñ.
Muñ dafa am solo. Lépp lu waay di am ci muñ la koy amee. Alal muñ bu wér moo la koy may. Muñ bu wér mooy tax nga am xam-xam boo bëggee xam-xam. Muñ bu wér mooy tax nga am ngërëmu Yàlla. Muñ bu wér mooy tax nga téye sa soxna. Muñ bu wér mooy tax nga sëyal sa borom kër. Muñ bu wér mooy tax nga am baat fa ngay liggéey. Waaye muñ bu wér mooy tax ngay góorgóorlu ba taxawal sa yëf bopp, góorgóorlu ba taxawal kër. Loolu muñ moo koy maye. Yonent bi nee na muñ mooy genn wàllu diine, wala muñ mooy genn wàllu ngëm Yàlla. Kon ñu góorgóorlu bu baax, dinañ ko sonn, góorgóorlu bu baax ci di muñ. Xam ne lu baax yombul gaaw. Dara lu baax yombul, dara lu baax it gaaw. Loo bëri bëri alal, loo ko man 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 man, munoo wax a wax a wax ba tabaxum néeg ci benn bis, munta nekk. Loo ko man man munta nekk. Loo ko man man rek, lu mooy daje daje, lu matériel bi bari bari, am néeg moom dana jëli fan. Waxuma la kër, waxuma la leen, waxuma la leen. Suñu borom bi muy tabax àddina daf ko tabaxee xakiimu. Bi muy tabax àjjana tabaxee ko kun fayakun. Maanaam àdduna dafa wax dama koo tabax ci 6 fan laa ko defar. Defar asamaan si, xëy defar suuf si, defar jant bi, defar ngelaw li, defar nit ñi, jinne yi, ba ajjuma ji mat mu def bis penc ba, samedi ji mu noppalu. Adduna ci dimanche la ko suñu borom tàmbali, yeggale ko ajjuma, daal di noppalu samedi ja. Sabt noppalu lay firi. Ñu toog di woowee noppalu. Suñu borom bu ko sooboon mu ne kun fayakun lépp taxaw, waaye daf ko def étape par étape, étape par étape. Loolu moo lay wax ne adduna noonu lay doxee. Yàlla sax dafa muñ ci loolu, parce que mën na ko. Suñu borom am na doole ji, am na kattan ji, moom kun la yor, mën na ko def ci benn bés, waaye dafa muñ ndànk par ndànk, ndànk par ndànk. Xalaqal arda fii yawmayni, dama bind suuf si ci 2 fan. Gis nga, ndànk par ndànk ba lépp taxaw. Kon ñu bàyyi yàkkamti bi, yàkkamti rek ñu jàpp. Bu muy bind àjjana nag la bind kun fayakun. Moo tax àjjana ku fa tàbbi kun fayakun ngay amee. Boo soxlaa fruit day daal di ñëw di sase. Àjjana mooy safaanu àdduna. Àjjana fi ne mën ngaa dox jëm kaw, loolu mën na ne. Mën ngaa dox dem jëm suuf, mën ngaa doxee ndeyjoor, mën ngaa doxee càmmoñ. Waaye bu dee ci àdduna nit ki jëbi moom la ndëgg ñu topp, fu jëbi jëm fa la jëm jëm. Yàlla dafa tënk àdduna. Kon ku nekk ci àdduna faaw nga tënk, faaw nga def ndànk, faaw nga muñ. Dañu rafetal jikko yi te moytu ak iñaan. Ñu moytu iñaanante ak bañante ak seetaanante, ñu wax leen dëgg. As gor moom, waxuma la ab jullit, waaye nit ku nit rek du wax lu dëgg. Tubaab yi sax ñi ci am solo duñ fenn, siif yi ñi ci am solo duñ fenn, yahud yi ñi ci am solo duñ fenn, rawatina ab jullit, rawatina ab murit. Ñu bëgg lu baax ci dëgg, dëgg rek am solo. Nit ku dëggu ñaare nit ñi sax dañ koy ragal. Ah, diw di daa dëggu moom. Da ngay gis ab caaxaankat du lu jublu, ndax dëgg mel noonu. Gis na si ndax day mel ne moom lañ gën a ragal ci xalifa Sëriñ Tuubaa yi. Dëgg baa ko waral. Xam nga defe dara, Sëñ Blaat gën a lewet ñëpp. Sëñ Blaat gën a lewet kuy lewet, moo gën a woyof kuy woyof. Sëñ Blaat daawul tëdd sax ci lal, ci suuf si la daan tëdd, suuf si nii ca la toog. Ñu ko masaan a indil dara di ko laal, dara wax naan bàyyi leen ma ci suuf si, ndax bu ngeen ma lawee lu mu yàgg-yàgg dinaa dugg ci suuf bi ne ren ñam bi. D'accord. Gis nga dëgg gi taxoon mu mel noonu. Dañ sax ci doon ci dëgg, di wax dëgg te di ko def, waaye te jàppaat liggéey bi, jàppaat daayira bi, ndax daayira bi suñu daam mi jàmbaar la ci loolu. Suñu daam mooy bopp bi, mooy tànk yi, te loolu rafetul, ndax ba ñuy jaayante ñun ñëpp a jaayante, bu baas bi rafetee ñun ñëpp a ñëw toog. Buñ demee ba wéet am ñu ko ànd ak moom, loolu moo gën a rafet. Moom mi nag njiit bu mat njiit la, benn du mat jëwriñ la, taalibe la, taalibe la. Suñ Tuubaa moo ko jiital seen kanam te mat na ko sëkk. Moom suñu daam yi ku mat jëwriñ la, mat na ko fii, mën na ko sëriñam, mën na ko feneen ak feneen. Jàmbaar la lool, fu sama xol sedd ci moom la. Yal na ko suñ Tuubaa taxawu, taxawu ko, taxawu nu itam, taxawu mboolem jullit ñi. Am naa mbégte bu baax a baax a baax a baax, bu sedd na lool wax dëgg Yàlla, ndax jotaay bi rafet na ba noppi, rafet na ba noppi. Xëy na li ci am solo rek mooy ni ñu koy gën a sellal rek, ni jotaay bi di gën di sell, jotaay bi di gën di sell, di gën a murite, di gën a yiwee, yiwee ak yiw dafa baax. Gis nga Sëñ Muntaxa ni muy defee fulku bi, Bu toogee ñu daaj xaside yi, du wëlbati tànk, du siggi, tàllal loxo ba ni xaside yi àgg. Nañu roy ci Sëñ Muntaxa, royukaay dëgg la. Moo bëgg jotaay bi di mel noonu, di sell, di jiwee, ndax ñun ci ak yiw rek lañ xaj, xajuñ ci leneen. Ñu koy sellal, muy yiwee, rafet, di mel noonu war a mel, di murite saf sap Sëñ Tuubaa. Waaw, noonu la war a mel. Xam nag murit moom moomul xolam, loolu moo tax seen jotaay du neex a contrôler. Murit yi seen xol yi Sëñ Tuubaa ko moom. Boo laalee Sëñ Tuubaa laal nga xol ya, bu boobaa nag du dul mën ci seen bopp. Waaye nañu am dal rek, ñu am dal te amul mat te amul yar, yar muy teggi. Xam ne ak taalibe ab yar rek la. Suñu bay jaxate nee na njëbbal du lëf lu dul du yar. Koo fi gis yaruwul xamal ne jébbalu wax ji ku nekk la gër. Ab yar rek mooy ak taalibe. Ñu sax bu baax ci ab yar, waaye sax bu baax itam ci nangoo liggéey. Sax ci nangoo liggéey. Suñu liggéey mënut a ñàkk ci gor. Gor xaw mu jëf. Ñun ñëpp dañuy sonn liggéey. Sëñ Tuubaa daa sonn. Xanaa mu ne Sëñ Tuubaa lam daa dundee, léeg-léeg suñu borom daana ko wax ne ko sa kër gi lépp da laa araam, mboolem addiya yi suñu borom daana ko araam na ci moom léeg-léeg. Léeg-léeg mu ne ko dërëmu bi Abdourahmane Lo bii laa daganal ci yow. Am bi soxna dana ko dërëmu suñu Mor Bousso bii, moo suñu Mor Bousso mooy bàyyi ñoom suñu Ablaye Bousso ñoom, ne ko dërëmu suñu Mor Bousso bii moom laa daganal ci yow. Waaye am na ku ñu daan wax saa xewar taal, da daan jël ab lim jox ko, loolu nga yaxantu ci, loolu nga commerce ci. Saa xewar taal day dem, bu demee commerce ca ba at mi dellu si mu ñëw. Bu ñëwee sëñ bi day jël alal ji génne cosaan li, génne capital bi teg nee ba jël bénéfice bi xaajoo ko ak moom. Gis nga xaaj booba dañ ko daan toggal laaxam yi, laax yi mu daan jëfandikoo, laaxi Dakar yi ca loola ci lañ ko daan toggal. Nañ nangoo liggéey, te bàyyi dund ci ay pexe. Pexe du dara, pexe du njariñ. As góor dana ci lu wér. Waaye ji dangay gis da ngay doon jël bu mu yàgg nga soppi ko am ñaankat, doonu sikarkat bu mu yàgg nga soppi ko ak ñaankat. Kenn xamul loolu mooy lan. Te dara la gën a danger ñaan. Moytu ñaan di dugg ci soxla yi nit ñi di ca wax, di def loo nit, di ko bàyyi loo te li nga wax dara leeru la ci. Loolu ku ko bàyyiwul sawara la jëm. Mu benn werante. Ay seet ak ay ñaan ak di jëndi saafara di joxe dafa ëpp def. Da ngay xool doomu aadama décision ni mu toll. Yow li ngay wax dara leeru la ci, nga toog naan soxna si jig na la ak jigu la ak dugg na génn la. Xool ab sëriñ ni mu toll, nga dugg loo ci nit te li wax dara leeru la ci. Ab sëriñ ni mu toll nga génn loo ci nit. Xoolal njaboot ga nga tasaare, xoolal bokk ga nga tas, xoolal yaakaar yi nga yàq. Te li nga wax yow tegoo ko fenn. Xanaa toog naan chiffre 3 laak chiffre 4 laak 5 laak, loolu mooy lan? Ak ni kumpa toll fa Yàlla teg kumpa, su borom kumpa ni mu ko dencee. Nit ki waxuma la sax ngay xam ay mbiram ak ëllëgam, waaye yow li mu añee nii képp mënu ko xam. Li ne ci biiram bi képp nga xam ne ca la moom la añee tey, dara nga ca xam. Ngay jël ay engagement yu toll noonu di ca dund nag, di ca dund. Loolu doy waar lool. Te loolu lépp bëgg dund ci pexe moo ñu ci yóbbu. Bëgg pexe rek. Te pexe sakkanut, nañ dund ci lu wér. Waa ji doom Sëñ Tuubaa yi luñ fi bàwoon mat na fi baax. Ñu ci bàyyi xel. Boo doonee jànkatu xasida, mu yor sa métier. Boo doonee ab sikarkat, yoral sa métier. Boo doonee waxtaankat, yoral sa métier. Boo doonee jëwriñu daayira, doonee yoral sa métier. Boo doonee kuréelkat, yoral sa métier. Métier jaamu Yàlla la. Waaye si métier dooy di wut. Métier jaamu Yàlla la. Métier si gay wax yi yonent bi sàmm na. Si ma bisin daana wax ne lépp lu mën a teral as gor bu leen ko rus a def, ndax lu ci ne yonent bi defoon na ko. Ndax mën nañoo gën yonent bi? Mu dara. Mënuñoo gën yonent bi, mënuñoo gën Sëñ Tuubaa bu baax bi. Man am naa lettre Sëñ Fallu yoo xam ne ay téeram la ciy jaay ngir lu mu dundee. Te moo ne bu ne woon na murid yi fekk fi ak alal jeex ak. Waaye gis nga gor gi nekk ci moom. Ñu ci bàyyi xel, àdduna yombut. Àdduna yombut kat, dara lu baax yombut. Dara lu baax it gaawut. Ñun ñoo bëgg mu gaaw. Ñun ñoo yàkkamti. Te boo yàkkamti, da ngay yàkkamti lu ne ci sa loxo. Te àdduna néewul ci sa loxo.
Lu ci ne ci loxol ñeneen la nekk, ñëw loolu nekk ci loxol ñeneen, loolu nekk ci loxol ñeneen, lenn nekk ci loxol Yàlla. Kon ñu bañ a yàkkamti te wuti métier, ay liggéey, góorgóorlu ci ak wut, góorgóorlu ci sonn, liggéey ñu di ko sellal. Loolu moo am solo. Te bàyyi nag di dund ci pexe, pexe baaxul. Pexe day sànk nit, pexe day alak nit, pexe day sànk nit, pexe day alak nit. Nañ ci góorgóorlu bu baax te wàññi bëgg adduna gi. Adduna fi ne kenn mënu ko dajal. Adduna kenn mënu ko dajal. Loo bari le bari le bari le bari le, boo gis geesoo di gis loo moomut, di bëgg loo amut, di sonn, di wax ak nit du la tontu, wala ngay wax ak nit du def la nga bëgg. Loo bari le bari le da nga dund lu mel noonu. Adduna kenn mënu ko dajal. Ñun jàng am ndax loo doyloo rek mu doy, loo doyloo rek mu doy, loo doyloo mu doy. Te boo xasee am loo sol, am loo lekk, am foo tëdd, am soxna, nekkatu dara. Ay nekkatu ko. Loolu waaye ëppale rek mënu ko jariñoo. Bi nga xasee am loo sol, kenn ëppatu la yére di, ah, ëppatu la yére. Bi nga lekkee ba suur, kan moo la dàqale lekk? Suur nga, suur rek am solo. Ka lekk ginaar ba suur ak ka lekk cere ba suur ñoo yam, suur nag rek. Suur moom suur képp la. Kon bëgg di dajale, dajale sax baax na, waaye yàkkamti gi, lu baax yomb, lu baax gaaw. Yàlla da ngay suul bàyyi ko mu taw. Doo suul, doo suul ba ne ko na tawal léegi, déedéet, da nga ko bàyyi ci sa kaw. Da nga koy suul bàyyi ko mu taw. Bu tawee nga dem góob, wala boog nga dem bàyyi, di def ndànk ak moom, di def ndànk ak moom, ba suñu Borom ne la fii laa mën a yemale sama ndox, nga ne ko jërëjëf, sama dugub a ngi, sama dugub a ngi ne baax na. Ngeen santante, nga denc sa dugub, moom mu teewatu ndox ba déwén. Noonu la suñu Borom di doxee. Ci góorgóorlu, ci góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax a baax. Sant naa nag bu baax a baax, sant naa bu baax, gërëm naa. Waxtu wi jeex na, te julli jot na. Ñaan Yàlla ñu fekk at yu bare bare, nangu mboolem ñaan yi ñu fi ñaan yëpp, yàlla ko suñu Borom nangu. Ñaan Yàlla ci barke Sëñ Tuubaa, képp ku fi indi aajo bi Yàlla faju. Borom ko xayri Mustafa. Képp koo xam ne daal borom kër gu fi indi, balaa déwén Yàlla am borom kër. Ndax bismillahi al-azim, borom ko xayri Mustafa. Yàlla ko suñu Borom def. Ku fi indi soxla Yàlla ko suñu Borom faj. Ku fi indi feebar Yàlla boo ko ñibbi waale. Jaay Rasulillah, barke Borom Tuubaa.
Jiite ñépp ñi xam sëriñ bu mag yàgg naa am, waaye nag nga te woon sëriñ bu baaxalu nit ba kenn du moy ci xelam. Mul gi nag bam sosoo ba léegi yéen a ngi wax, te wax ji ñëw gën a yees cam gig murit ku ko xam. Am na waxu, am na ko wax waa këram këri lépp Cheikh Ibrahima Fall ñibbisiwul. Géej gëm demoon ca la des, ndax bañ ñu xàcc di dem. Am na ko wax waa këram kafe murit yi gënul, ndax danu cee def njabar, képp ku naan di nga gëm. Am na ku wax ne jigéen lu mu galle galle te bon, juróom murit waru koo të, ndaxte mook dafa yam. Jasaaka yaa xelu fi Ibrahima mawlaaka. Ku sopp maami Sëriñ Jili Mbàkke def leen nii ñu màggal Seexuna Xaadim. Jasaaka yaa xelu fi Ibrahima mawlaaka. Xaliyal jasa wal muna daarayka awlaaka.
لك الفضل يا مولاي يا سيد الورى، عليك سلام الله. لا أنت إمام الرسل قد جاء أنه تلاقوك بالإسلام. لك الفضل يا مولاي يا سيد الورى، عليك سلام الله.